Pour njëkkanteeg waxtu wi, ndax xam nañ ni mi ngi waaxu bu baax a baax, classe politique bi, Ousmane Sonko mi ñu doon tudd sànq mi ngi fi. Karim Wade léegi nee nañu moom léegi mun naa ñëw bokk ci ay élections yu mu mën a doon. Khalifa Sall ngi fi, donte moom kenn dégg ko. Idrissa Seck moom tamit silence total. Bi mu ñëwee Touba sax d'ailleurs yëkkatiwul genn kàddu, dafa ni maa ngi sant Yàlla rek la wax.
Lu jar a laaj la nag.
Lu tax waxul?
Waaw, maanaam silence am Idrissa daawut koy noppi, bu noppee rek am na dara lu tax. Ah oui, am na lu tax, lu jar a kii la.
Lu tax loolu?
Ah, maanaam daal benn noppi laa mas a def mu def ko. Ban ko defee procédure li Rebeuss noppi woon na. Xaw ma nag lii lan ban procédure la, waaye ak lan lan war a mën a def mu procédure lañ ko tuddee. Protocole bu Rebeuss. Ci laa déggoon na noppi na. Noppi quelque temps lu yàgg. Bii nag damaa xamul.
Tamit dégg naa.
Waa, xamu nag ban protocole la, waaye daal bu noppee daal daraa tax mu noppi.
Ah déet déet, Mbàkke nag foofu nag wax dëgg Yàlla duñ la.
Ah déet déet, du sekk du ma ci sori de. Man daal Indil naa la ne la ña benn noppi laa mas a gis ci àdduna mu noppi.
Sëñ bi.
Dama ne la benn noppi laa mas a gis ci àdduna mu noppi. Bii mooy deuxième mu noppi mu noppi. Muy protocole De Rebeuss.
de Rebeuss.
Bii nag lu tax mu noppi mën naa am.
Protocole de.
Xam ma lu mu waaye mën naa am. Man daal xam naa mën naa am, waaye foofu laa ci yem.
D'accord, waaye mais xam nga Idrissa Mbacke, booy seet dafa doon koo xam ne nag ñu bari dañu ko xawoon a sous-estimé, mais bi mu meloon ni ku wëlbatiku jublu murit gi, ci la dooleem gën a bari. Loolu moom sëñ bi lu mu doon noonu?
Ah moo déet, murit yi moom nekkuñu foofu de. Bu fekkee ne murit yi.
Mbacke, Idrissa moo gañe.
Déet, waaye xoolal.
Moo leen gañe Touba.
Maanaam déet.
Yéen ñi ànd ak président.
Déedéet, ñun ñi ànd ak président. Nee naa la toujours damay am lu may wax. Touba ni ko président Macky Sall war a doxalee digganteem ak politiciens yi dafa am lu bari lu manqué. Ci man mi fi def politique, politique fekk ma fi.
Responsabilité yi leen war a jox.
Responsabilité yim ñu war a jox. Ak wàccukaay yim ñu war a jox. Ak dooleel yim ñu war a jox. Même bu dul xaalis, doole du xaalis rek. Waaw, mais doole yim ñu war a dooleel ak responsabilité yim ñu war a jox, yooyu moo manqué. Ñi naka jekk ci jamono socialisme, bu président Massa ñëw fii, day am côté sëriñ bi, côté politique bi. Benn nga dox côté sëriñ bi ba pare recevoir les politiciens, wax ak ñoom, saafonte ak ñoom, wala nga recevoir leen pare waxante ak ñoom, saafonte ak ñoom. Président Macky Sall nag ba mu toogee léegi loolu la defut. Maanaam toogaay yi yu gàtt lay doon. Kenn mu war a saafonte ak ñoom.
Gis la moom président Sall.
Non, xëy na ah mën naa am ñeneen, mais ñun dañ heure bu ñu soxlaa dana ñëw woo ñu dem toog ak moom. Waaw, heure bu ñu ko soxlaa, heure bu ñu soxlaa moom lu ci bari nag moom bu ñu soxlaa moo ñu woo. Léeg-léeg ñu soxla ko ci nag du tax ñu jóg, waaye moom bu ñu soxlaa dana ñu woo.
Est-ce que loolu habitude sañ-sañu jël kenn yóbbu ko ci moom ni ko dinaa la yóbbu ci président?
De loolu moom xam nga moom aw doxeenam.
Dégg naa danañ koy tere.
Aw doxeenam du noonu. Maanaam aw doxeenam daal mooy heure bu la soxlaa dana la woo, nga toog ak moom, wax ak moom. Heure boo ko bindee it wan ne ko da nga koo soxla, mu accordé nga dem toog ak moom. Mais li ëpp solo bu ëpp solo, xew yi ni am ak cérémonie yi ni nekk di daje bis bu set ñoo ko bokk di ko daje. Te loolu ci jëmmi boppam it léeg-léeg nga jàllale message yi nga bëgg a jàllale, mu jàllale moom yi mu bëgg a jàllale. Loolu moom semaine bi ne wala un mois bu ne mën naa am nga gis ko ci benn yoon, parce que fa ngeen di lay xew ak yi ngeen di daje, loolu lu ci ne loo ci bëgg a jàllale mën nga koo jàllale. Mais li ëpp solo daal mooy li ma la wax ne la ci côté politique bi dafa baree bari lu des ci wàllu responsabilité gi, dafa des ci considération bi, ba tax na lu bari da koy yàq. Ndax tey bu fekkee nit ki côté sëriñ dafa nekk ne côté sëriñ gi mi ngi koy doxal, waaye bu côté sëriñ gi nekkee nag dafa am li nga xam ne mooy terrain bi. Terrain bi nag ñiy def politique ñoo fay dugg, du sëriñ si ñoo fay dugg. Sëriñ si kat bu dee côté li nga xam ne du politique bi, maanaam mën na laa jàppale ci ñaan, mën na la woo ay nit ne la ñu jàppale la, waaye du tey ci salle bi ñu toog la ñu soog. Loolu mooy ni ma fekkee rek sama côté sëriñ ma toog jàpp sa nii, mën na maa wax, mën na maa kii, waaye bu dee wàcc ci terrain bi la tey nga fekk ma may wàcc beneen casquette laay am. Casquette yooyu nag ñama ko nuróol di ko def politique ci dëkk bi, ci côté boobu dañu ci considéré, nañ ñu ci war a considéré.